Jigéen ñaa ngi souffrir, jigéen ñaa ngi nekk ak góor ñoo xam ni jariñuñ leen tus te mënuñoo tas, parce que li ci góor du ci jigéen. Jigéen pour mu am njaboot changer dafa gàtt. Koo takk 5 ans, na mu meloon avant 5 ans yi ak ni mu mel léegi day am différence. Te yow góor doo changer. Bu la neexee bis bu nekk nga am jabar ju bees. Or que moom bu sëyee ci kër 5 ans mbaa 10 ans dafay changer, dana am njaboot, déplacé wu dootu ko yomb. Waa kooku noo war a mel ak moom? Ki nga xam ni yaa ko jële kër ndeyam ak baayam, mu bàyyi ñépp, te tey bu doon seeti ndeyam ak baayam bu la tàgguwul du dem. Yàlla melal ko ni mu ko melal, ñu jël la yow góor dénk la ko ak pouvoir bi la Yàlla jox yow góor, ne la kii yaay kilifaam. Yonent bi ni boo ko gërëmee mu dem àjjana, bu fekkee ngërëm li tegu na ci dëgg. Moo tax dañoo yeb Covid 19 rek. Covid 19 lim fi rey, Covid 19 am na góor ñoo xam ni ñoo raw Covid 19. Yéen ñuy sonal ak Covid 19, Covid 19 am na góor ñoo xam ni li ñuy def jigéen corona defu ko ci réew mi. Yow jigéen ñi dañ leen a waroon di déglu de. Boo leen joxoon micro territoire danañ la waxal ci ku nu naw koo xam ne ci réew mi bu ñu waxee ci moom nga bàyyi àddina. Bari na kuréel làmmiñ nekk Sénégal di ŋëwti ŋëwti, bu nu jëloon rajo introsé sa jabar da ngay seey. Gën a rëy làmmiñ, gën a rëy mbaboor, ay ku laajoon sa jabar. Jigéen ñi li ñuy dund ci kër yi waxuñu ko kenn, mais am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg a dee. Nekk ak sa jëkkër te doo ko gis, nekk ak sa jëkkër te wax bu neex doo ko am ci moom, nekk ak sa jëkkër te faalewu la, nekk ak sa jëkkër te dalay wan ni maa la gën. Li gën a soof ci góor mooy ku tiim jabaram naan ko budul woon ak man doo tëdd ci kilim, budul woon ak man doo am lii, budul woon ak man immeuble bu mel nii. Yow yaay yow doo nit.